Fekkee ñaareelu conférence bi nga xam ni dañ ko jagleel wàllu koom-koom ak yokkute ak relation ci diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Gambie. Ndaje bu am solo la, waaye ca ndaje ma occasion la itam mu daje ak patriotes yi foofee ca diwaanu Gambie, waxtaan ak ñoom ci ay tomb yu wuute ak li doon xemmemteef gi président de la République am ci gën ko dooleel li nga xam ni mooy diplomatie sénégalaise. Ousmane Sonko.
Mais mu bañ a doon daje boo xam ne buñ ci jógee yokkul dara ci mbir mi lu dul jot naa gis premier ministre, nuyu naa ko. Defe naa loolu taxul ñëpp bàyyi seen yitte toog fi ba heure bi. Ci li ngeen fi jot a waxtaan nag, déglu nañ leen attentivement, donte lu bari ci li ngeen fi wax lu ñu yéegoon la ba noppi, ndax réew day am organisation te ambassade am na fii ci Gambie. Waaye it Gambie réew la boo xam ne daanaka dafa nekk ci biir Sénégal ci ni mu situé wu. Kon lépp lu yëngatu Gambie yegsi na Ndakaaru. Lu bëree ci bëree bëri bëri yéeg nañ ko. Nit nag moo xam danga nekk sa réew wala danga nekk ci beneen réew, munoo ñàkk di jàkkoonteel ak ay difficultés de temps en temps. Nit munoo ñàkk problème ci àdduna. Ah, xaw ma nit bu amul problème de. Ñi ñu gën a yaakaar ni ñoom ñoo nekk ci jàmm ak ci dal, buñ la tegaloon seeni problème nga jaaxle. Kon àdduna moo ni demee. Yàlla du matal lépp rek, ndax su ko doon def day yomb. Faaw rek la léeg-léeg mu am lu ñagas ci mbir mi. Ba tax li ngeen fi yëkkati ci ay jafe-jafe, dinaa ne jafe-jafe la, waaye bu ma ko dégloo it xaw naa dalal sama xel, ndax waxuñu ma ni ñu ngi fiy noot doomu Sénégal, waxuñu ma ni ñu ngi fiy maltraité doomu Sénégal, waxuñu ma ni ñu ngi fiy persécuté doomu Sénégal, waxuñu ma ni doomu Sénégal mënu fee liggéey. Kon yéen a ngi ci réew mii ci jàmm. Jàmm ji ngeen am bu ngeen nekkoon tey Sénégal, defe naa moom ngeen am fii ci Gambie. Loolu au moins dëppoo nañ ci ñun ñëpp. Te loolu moo war a am diggante Sénégal ak Gambie nag, ndax li ma ko waxee tey ci suba, du ñaari réew, benn la. La ko xàjjale mooy tubaab bi fi jaar, kii nekk Sénégal, kii ñëw toog ci Gambie. Bi muy dem bàyyi fi frontière, bàyyi fi ñaari kàllaama yu bokkul. Waaye boo génnewoon loolu teg ko fële, lan moo wutale Gambie ak Sénégal? Gisuma ko. Li président Diomaye wax bi mu fi ñëwee, daanaka Gambie rek la kilifa Sénégal mën a ñëw, ak peut-être tuuti Mauritanie ñëw. Bu waxee wolof dinañ ko dégg, bu waxee soose dinañ ko dégg, bu waxee joolaa dinañ ko dégg, bu waxee saraxole dinañ ko dégg. Loolu fii la amee. Ba tax bu ay ñaari gouvernement yi dajee, mënoon nañ ne kii day làkk anglais ñële traduiral ko, kii làkk français ñële traduiral ko, waaye ci wolof la ñuy wax, ñëpp dégg. Kon ñaari réew yooyu nii rek la mën a demee. Mu des nag ni réew mu nekk am na sañ-sañu voter ay loi am, defal ay règlement am, ne sama réew nii laa ko bëgg a doxale. Moo tax li ñuy njëkk a dénk bépp doomu Sénégal bu nekk cim réew mooy liy charte ci réew moomu lañ fa chartal ne réew mi nii lay doxee, mu tënku ci. Loolu lañuy njëkk a sant, parce que noonee lañu bëggee wala la ñuy appliquer keneen ku jóge feneen ñëw Sénégal it, liñ fi fekk ni mooy charte ci réew mi nga doxalee ko noonu. Loolu benn la. Waaye buñ leen soññee ci loolu, Te xam nañ ni sax yéen a ngi ci, ndax waxaguñ ñu ni Sénégalais yi nañu toogee Gambie wala ñu fa nekkee ñaaw na, wala ña ngay jalgati yoonu Gambie. Kon yéen a ngi ci loolu, waaye dañ leen ciy gën a soññ rek, parce que kenn ku ne ci yéen dafa war a xam ni ambassadeur la bu Sénégal. Lu mu def lu rafet, dañ naan: "Ah, Sénégalais yi de ñoom neex nañoo nekkal, Sénégalais yi de ñoom jub nañu, Sénégalais yi de ñoom liggéeykat lañu." Waaye safaan wi dafa am. Lu mu def lu dul noonu rek, day mel ni Sénégal yépp a ko def, day mel ni 17 millions de Sénégalais yi ñoo ko def. Nit dina nekk biir réewam def dara, ñu ne suñu diggante la ñun waa réew mi, waaye bu ko defee feneen fu dul réewam, duñ ko xas moom, waaye waa réew mi yépp la ñuy xas. Moo tax kenn ku ne ci yéen ambassadeur nga. Kenn ku ne ci yéen, saa soo xëyee, na nga xam ni image yu Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee yow sa image, réputation Sénégal ngay sàmm ci ni ngay sàmmee sa réputation. Nu ngeen gën a taxawee ci lool rek, ngeen ñuy gën a yombalee liggéey bi. Parce que it bu ñu leen soññee ci lool ba pare, dañu bëgg ngeen xam lenn, mooy ci gouvernement, ci présidence su président Bassirou Diomaye Faye ak ci gouvernement wu Ousmane Sonko, du am benn doomu Sénégal boo xam ne ñoo ngi koy teg lu dul loolu, wala ñu ngi ko koy jaay doole, wala ñu ngi koy métital feneen fu dul Sénégal, ñu ne gouvernement Sénégal seetaan na ko. Loolu du am, loolu moom du am, parce que réew aw réew, askanam fu mu nekk ci àdduna rek, te loolu bokk na ci li nga xam ne gëm naa ni ci weer yu néew président Bassirou Diomaye dina dajale mboolem seen ambassadeuru Sénégal yi pour waxaat lan mooy définiraat lan mooy politique bi ci wàllu woowu. Waaye doomu Sénégal fu mu nekk ci àdduna benn, war nañu xam ni fii doomu Sénégal nekk na fi. Te loolu ci liggéey gu ñuy sas la ambassadeurs yi, ñu am répertoire, registre bu mat sëkk, ba fu doomu Sénégal nekk ñu xam ni fii doomu Sénégal a ngi fi. Doomu Sénégal fu mu am problème ci àdduna bi, war nañ ko yéeg.
Muy Ousmane Sonko ci ba mu demee ci Gambie doon daje ak militant yu Pastef yi, promesse yi mu fa yëkkati ci xemmemte fa président de la République ci diplomatie bu Sénégal, gën leen a assister, taxawu leen fépp fu doomu Sénégal nekk am problème, fokk ñu taxaw ko, assister ko, dimbali ko, mooy xemmemte fu gouvernement bu Sénégal. Ci biir xibaar yi itam.